Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu aq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yëpp, waaye jéggal ñu sunuy njuumte, jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, rawatina ci fan yu tedd yi nga xam ne ci lañ nekk, di fani korite, di jeexal weer wu tedd wi nga xam ne mooy shahru Ramadan, waaye nekk ci weer wi nga xam ne mooy weeru sawwal. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu may ñu ñu jeexal ko ak jàmm. Ku noppi ci koor, yaa ngi waajal beneen ponk lislaam, te muy juróomeelu ponk bi, muy aj Màkka. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm. Danañ ci ñëw ci ay waxtaan yoo xam ne day jëm ci wàllu aj ak wàccaay week yi nga xam ne moo ci aju. Lu jiitu loolu, ñu ndokkeel bu baax jullit yëpp ci bis yi nga xam ne moom lañ génn, wax leen wa kullu aamin wa antum bi xayr. Yàlla nañ ci dajee ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla nañu nangul jaamu yi ñu doon jéem a def ci koor gi yëpp, waaye yal nañu defal njéggalu bàkkaar, ndax borom bi subhaanahu wa taala mooy aji jéggale ji, mooy aji baale ji, mooy aji suturaal ji. Te ko bañ ba yooyu sax daa fa bokk ci ay turam. Mooy ki nga xamante ne moo yor mbalaan mu rëy mi, nga xam ne kum ko muur benn ayib dootu feeñati ci yow, mu dox sa digganteeg nit ñi. Yal nañu boole suturaal. Waaye mooy ki nga xam ne daa mën a baale ba far boole ko ci ay turam, di jéggalekat bi. Yal nañu boole jéggal subhaanahu wa taala, dimbali ñu bañ jubóog moom. Loolu kat yomb na ko, yal nañu ko boole defal. Ñu ndokkeelaat bu baax it kilifa yi nga xam ne ñoo taxawoon ci kanam mbooloo yi ci julli ayid yi, moo xam barab yi nga xam ne imaam ya fa daan jullee ñoo fa jullee, wala yi nga xamante ne sëriñ sa ñoo fa jiite, ndax yooyu yëpp lu mën a nekk la te lépp a jaadu. Ñoo ngi leen ci ndokkeel ñoom ñi ko taxawee woon, di ndokkeel jullit yi nga xam ne demoon nañ ca barab ya. Mu bokkoon ci sunna yi, bokkoon ci sunna yu rafet yi nga xam ne day jeexal koor gi, waaye bokkoon ci sunna yi nga xam ne day taaral feetu jullit. Ndax ab jullit moom lépp lu muy def day laaj borom bi subxanahu wa taala ni mu ko rëddee, mu jaare noonu ngir def ko. Waaye ak feet goo xamante ne danga koy ubbee xëy dem ca jullikaay ba, ca pénc ma, julli ñaari rakka boole koog déglu xutba.
Waaye sol li nga gën a rafet li ci yére, xeeñoo li gën a neex ci ak xet gi nga am, békki lool, fecc sa kanam, belli, bégal ci sa njaboot. Loolu daa bokk ci li nga xam ne Yàlla da koo terale xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu noppi nag ci koor gi nga xam ne dawal nañ ci lu bari ci aw yiw, yiw woo xam ne buñ dajee ak moom ëllëg yowmal xiyaam ci kanam borom bi subhaanahu wa taala, bu ñu ko nangulee yal nañu ko nangul, danañ xeeb luñ doon woore, danañ bëgg koor gi doon ay weer yu bari yu tegaloo. Yal nañ ci jële jikko yu baax, jikko yoo xam ne dañ koy mën a wéye di ko dunde ba weeru koor di dellusiwaat déwén, yal nañu fi fekk. Waaye ndokkeelaat bu baax it ñi nga xam ne ñoo doon taxaw ci kanam mbooloo yi ci julli gi, ci xutba yu am solo yi nga xam ne dégg nañ ko ci ay barab yu bari yoo xamante ne def nañ ay xutba yoo xam ne wax dëgg Yàlla la ca nekk ci am njàngale bari na lool. Waaye ñenn ñi wax ci actualité, waxin wi ñu xaar ci nitu diine, waxin wi nga xam ne moom la ñuy xaar ci nitu diine. Ala kulli xaal, politique gu réew mi moom wax ci lu satisfaire ñëpp amatut. Maanaam boo waxee ba noppi rek dana am kuréel goo xam ne dañ naan waaw góor, am ñoo xam ne dañ naan accam. Waaye loolu mënta ñàkk. Li ci am solo rek mooy ak parparloo bañ koo lal, waaye ki koy wax wax ko ci yéene defar. Bu boobaa kat wax ju jub lay doon, te loolu la Yàlla digle woon. Dee leen wax tey wax wax ju jub, wa xuulu xawlan sadida. Dee leen wax wax ju jot, wa xuulu lahum xawlan balixa, wax ju jot. Waaye dee leen dégg itam tey rafetal déggin wa, yastami'una al xawla fa yattabi'una ahsana. Nga xam ne Yàlla waxul nga déglu jëmmi nit ki, du jëmmi nit ki moom ngay topp, waaye li muy wax, wax ji mu doon wax, jëmmam moom moom la. Léegi léeg-léeg nit wax ba noppi ñu bàyyi fa lam doon wax ne ci jëmmi waa ji, ne ci jëmmi waa ji, xanaa du diw, diw mii nga xam ne moo defoon nangam, diw mii nga xam ne moom moo féete woon bërëb sàngam, diw mii nga xam ne nangam, nga xam ne nangam. Loolu jëmmi nit ñi la, jëmmi nit ñi la. Bu ñu wormaalantewul ci jëmmi nit, koo lëmbaajee mbooti biiram mën naa am nga fekk ca loo xamante ne warul woon a génn ci penc mi. Sutura si Yàlla nag mooy bàyyi jàmm ci am penc, waaye aji wax ji moom waxam ji kàddug lim doon wax, bu fekkee kuy wax ci diine la, lam doon wax layam ko jox, nit sañ ñi caa dellu wax ca layya moom nam ko gisee. Bu gisee yeneen yu dend ak moom yu ko àndut ak yooya, mën na koo teg ci kanamam, ñu bokk waxtaane ko. Bu boobaa mer du am, réeroo du am, ndax ci wax ji la ñuy wax, waaye waxuñu ci aji wax ji. Waaye buñ ko weesoo dem ci aji wax ji, moo xam ci bindam la, nga xam ne booy xas nit ki ci diw dafa gàtt, moom damaa xamut ki gàtt gàttaayam bi lu mu ci def, wala nga xas nit ki kii dafa njool, njoolaayam bi moom lu mu ci def, wala nga xas nit ki ci boppam bi dafa rëy, moom lu mu ci def, wala yooyu bindu borom bi la subhaanahu wa taala, te mooy aji bind ji. Alaa yaalamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Ala kulli xaal, xutba yi askan wee ko moom, way dégg ñi ñooy déglu, ñooy tànn, ñooy jëfe ji. Nit ñi nag boroomi xel lañ, bu nit waxee ba noppi danañ xam wax ju nekk rek lañ ca war a jëlee. Yal nañ Yàlla dimbale bañ mën caa jël la am njariñ, la ca nekk ay njuumte ñu jéggulul ko aji wax ji te suturaalante. Loolu mën naa bokk ci li nga xam ne day indi jàmm ci mpenc. Bari na gox yoo xamante ne ay kilifay diine yu baree baree bari jullee nañ fa, bari gox yoo xam ne itam ay kilifay aada itam ñëw nañ. Noonu ñu koy faral di séddalee, te mooy ñu ne ci langu politique geeg jaraaf yi. Ñun fii ñu jullee tey ci Jurbel démb, sëñ Alaajim Seex Muhammadul Basir moo ñu jiite, waaye day mel ni kilifa yi nekk fii ci dëkk bi, moo xam way politique ñi la, moo xam ñi nga xam ne ñooy kilifa état yi, gouverneur ak préfet ak ña ca aju, dañuy ñëw ci barabu jullikaay yi en tant que ay jullit. Maa ngi dégg sax sëriñ bi di ko junj ci xutbaam, di sant Yàlla bu baax ci xéewal googu mu ñu defal, wax ne kat julli it moom du fi gan, waaye di julli nag am ñoo xam ne dañoo ñëw julli si, léeg-léeg mu doon ab gouverneur wala mu doon préfet, waaye doon ab jullit ne jullit ñi, amu sant wu dëkk ci réew mi, bokk ak ñi nga xamante ne ñooy ilimaan yi, léeg-léeg sax muy boroomum njàngum alxuraan, waaye ñëw fekkewaat yëf yi taxaw. Loolu ak cant Yàlla la, ndax amoon na jamono dees na julli waaye tubaab yee fi nekkoon, wala ñoo xamante ne mën naa am sax mbir yi du leen soxal lool. Ala kulli xaal, Xutba yi nag loolu daa bokk ci li koy tax a am solo lool. Démb biñ ci noppee gis nañ débat politique yi xaw a mëdd sax li ci nekk ci jaamu Yàlla, ndax déclaration politique yi bari lool, bari lool. Xam naa duma ci wax lu yaatu ndax Al Misbah moom daa bokk ci jotaay yi nga xam ne loolu taxu koo jóg. Waaye Alxuraan daa waxoon ne wa in janaxu lis salmi fajnax laha wa tawakkal ala Allah. Yàlla nee na ku la woo ci jàmm wuyul. Waaw, ku la woo ne la kaa ñu jàmmoo. Waaw, ku la woo ci ne kaa ñu jàmmoo, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam wuyul, wuyul, te nga bàyyee ma sa bopp nag, te nga wàkkilu ci man. Waaw, bu dee dañ laa bëgg a wor, fa inna xasbukallah, na la sa borom doy, moom mi nga xam ne ku mu aar nga mucc. Su fekkente ne dañoo gis ne réew mi dañ ko war a waxtaane, moo xam dialogue lañ koy tuddee, moo xam médiation lañ koy tuddee, wala nuñ ko tuddee, loolu moom aw askan dañ koy soxla saa su nekk, rawatina fii jamono ji toll. Bu boobaa ñi féete ci langu politique gi te doon opposition, bu fekkee nit dana ñoom kat dañoo jàpp ci seeni parandoo ñu baree bari ñu ne ci kaso bi, moo tax duñ dem toog di waxtaan. Ma ne axa kay, xanaa kay dem toog di waxtaan te yóbbaale loolu, nañ dem toog di waxtaan te yóbbaale bokk seen soxla soosu. Bu fekkee dañoo jàpp ne jàppeel gi daa tegu ci lu jaaduwut, ñu yóbbaale ko. Buñ demee ne ah ñun kat jàpp gi nangam nangam, bu fekkee mbirum mandat moo tax bëgguñoo toog waxtaan, nañ ko yóbbaale. Buñ demee toog waxtaan, bu fekkee waxtaan wa ab jotaay la, bu ñu agsee ca tomb booba ñu wax ca seeni xalaat, ñu wax delloo leen. Waaye daal ku ni cim réew te bëgg jàmm, foo dégg ñuy woote waxtaan woo xam ne dañoo njort ne defara ko tax a jóg, da nga naan waaw góor ba noppi ne dem leen waxtaani, dem leen waxtaani, ndax lu ñëpp bokk moom ku yaakaar ne waxtaan du ko régler, jafe-jafe bu mën di amit ci waxtaan dong lay mujj. Ala kulli xaal loolu mën nañ cee jaar jaar bu gàtt, waaye du doon taxaw goo xamante ne dañ ciy xuus xuus goo xam ne xuus gu yaatu la. Waaye nag xam ngeen ne borom bi subxanahu wa taala daa bàyyiwut jullit bi benn yoon. Moo tax fi mu ne seexlu giñ seexlu xew-xew yi xew ci réew mi te ñun ñu koy xewal mu dal ci suñ kaw, damay faral di wax ne tax na seppi ko fi xaw a jafe. Moo tax bu ma dégloo imam boo xam ne xutba na, am na juma ci dégg muy wax ci corruption, ma ne ko waaw góor, ndax réew mi gera ngi koy yàq. Léeg-léeg nga dégg kuy wax ci wàllu yaru xale yi, nga ne waaw góor, ndax ab yar mi ngi manqué lool te jara yaatal. Waaye léeg-léeg nga dégg kuy waxtaan nag ab jullit ci boppam donte néew na. Wax naa démb ci kër gi, man ak sama yaay ak waa kër gi, ne leen ñun dañuy wax ne réew mi ñi ci ëpp ay jullit lañ. Waaye man léeg-léeg lool mu jaaxal ma, ndax ñun léeg-léeg nit am problème bu rëy te problème bi li ko yóbbee mooy daa bëgg a dund diineem, c'est-à-dire kii dund diineem kooku moo am problème, waaye ki ne ci aada wala mu ne ciy caaxaan kooku moom amul problème. Ma yaakaaroon ne am réew buñ ñëwee ña fa dëkk ñi ci ëpp ay jullit lañ, kuy def safaan ba kay yaa war a xat ci réew ma, yaa war a tonk, yaa war a am problème mu foo koy defee. Waaye nag yaay ëpp ay parandoo, yaay ëpp péete, yaay gën a ne ci jàmm. Ma ne loolu jar naa xoolaat, ndax ñun bu boobaa kon la alquran waxoon ne xaalatil arabu amanna, suñ boroom ne xul lan tu'minu walakin xuulu aslamna. Waaw, mu ne kat gaa yi arab yi, ñenn ñi di ko firee sàmm yi wala ña ca kaw ga, dañoo wax Yàlla ne gëm nañ, gëm nañ. Ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla ne ko gaa yi kat nee nañ gëm nañ, waaye déedéet gëmuñu de, ñoom kay nañ wax rek ne wommatu nañ, aslam naa mooy ñoo ngi ci biir mbooloo mi, waaye ngëm gi leneen la. Waaw, ndax ku gëm nekk ci sab xol day feeñ ci saw doxalin. Ñun réew mi mën nañoo wax ne jigéen ne ab julit laa, ne fas naa yéene kenn gënumaa doonub julit, waaye boppam neen du problème am, sollu gàtt du problème am. Góor ne man ab julit laa, waaye mën nay jox loxo jigéen joo xamante ne nii du ku mu wërte jox loxo, mën na koo weesu, mën naa àgg ci akolaat ko, mën naa dem ci lekk riba, moo xam leb la bu muy lebub xaalis ñu ko cay fayee ko di ko ci tegalub xaalis, réglé guñ loolu ba nëgëni, moo xam wax lu du dëgg la, yu baree baree bari yoo xamante ne tey ki bëgg a woon yooyu ginnaaw ku ne xam na ne dana am problème, am jafe-jafe lool. Yi ma wax nii rek ku ko tàmbali mën naa am aw turu boppam, ñu ber ko beruk boppam ba nga xamante ne dundu diineem dana jafe lool. Mbokk yi, loolu duñ ko seetaat. Te nag liñ yor ci ay jàkka yu aggut kenn xamul num toll, liñ yor ci ay daara alquranul karim kenn xamul num toll, di ko jàng di ko mokkal.
Waaye di dund leneen lu dul moom, di dund leneen lu dul moom. Yooyu suñuy mbiri bopp la yoo xamante ne nii jullit yi ñoo ko moomal seen bopp. Li tax ma wax loolu mooy bu fekkonte ne alquranul karim jooju ñuy jàng mi ngi leer ci suñuy bopp, ñi di ko dund, dañuy mujj jàgg, dañuy doy sëkk. Ndax fépp fu ab jullit bëgg a dem, bu xoolee ay bëtam, alquranul karim wan na ko fi muy teg tànkam, wan na ko fi muy teg tànkam. Xoolal bi nga solee saw dàll di dox di dem, alquran ne la waqsit fii mashika. Waaw, booy dox na nga jub xocc ci li ngay dox. Gis nga dox boobu, léeg-léeg ma ne du doxub sol say dàll rek di waaxu di dem, waaye mooy saw doxalin, saw doxalin. Lépp looy doxal ci àdduna, lépp looy doxal ci àdduna na doon dox bu jub. Yàlla bëggut kuy kalaayoona, bëggut kuy kalaayoona, moo tax mu koy waxee noonu ci alquran. Bëggut kuy kalaayoona, bëggut ku wayadi, waaw, bëggut kuy def lu leerut ci aw doxalin, doxalin wu lënt woo xam ne leerut ci sa, ci ñi nga, ci maanaam ci ñi lay doxal loo, ci ñi lay doxal loo. Bu dee dox ak sa tànk nag, mooy na nga dox lu jub, waaw, na nga dox lu jub, bul di doxantu. Ñun li ñu def nii nga xam ne jékki-jékki rek wëreelu dem foo xam ne wutoo fa dara, loolu ëpp nay def. Mook di wax lu sa yoon nekkut ñooyam. Danaa ci ñëw ndax mooy ñaareelu baat bi topp ci aaya ji. Xoolal su fekkonte ne tey li ñu romb baat yi taxaw nañ ci wax sit fii mashika, ba nga xamante ne nit ki day yëg ni maanaam doxalinam wépp wu man di doon, borom bi subxanahu wa taala joxoñ na ko fi mu ko tàmbalee, fi mu ko war a yemale. Te nag du ci yem, waaye buy daaneel wax ji sax da koy waar, buy daaneel wax ji da koy moytandikuloo waar ko. Te borom bi subxanahu wa taala fii daa jël dox méngale ko wax, ndax ñaar yooyu ñooy jokkalante yëf yi, ay wax ak dox. Ñaar yii dañuy defar lu bari, waaye dañuy yàq lu bari. Am na koo xam ne fu mu solew dàllam rek moom musiba rek lay dox, musiba mbàbb kumba. Am koo xam ne fu mu ubbee gimiñam it aw ay dong lay wax. Waaw, te ñaar yi ku ne xam na ne baaxut. Kii dox ci rambaaj ak kii wax ci rambaaj ñooyam. Wax sit fi masika, waaye mu teg ca ne wax dut min sawtika. Waaw, na nga suufeel sa kàddu. Xoolal, xoolal yiw gi. Bu fekkoon da ngaa tekki baat ak baat rek, yiw gi mooy del wax ndànk, del wax ndànk. Wax sut, wax dut min sawtika, da nga ciy dugaale kon del wax ndànk mooy nit ki buy wax lu ko leer, tey wax liñ ko wax loo, lu mu ca wax mu doy, ndax day fekk dañ ko cay déglu. Waaye kuy wax lu ko leerut ba noppi di wax luñ ko wax loo wut, dana ko waxee nu ne te du ko tax a leer. Waaye nag da cay rawati nag bu bëggee ŋàlleeku nag, bu bëggee ŋàlleeku. Moo tax yàlla ne loolu kàddu mbaam la, kàddu mbaam. Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ne kàddu mbaam moom ni mu foore njariñ li tollut noonu. Waaw, njariñ li tollut noonu. Moo tax yàlla ne bul mel ne mbaam, bul mel ne mbaam. Fi mu ne nga xam jooju, xam nga ne maanaam njariñam bariwut ci yow, maanaam moom ci boppam jëriñu ko, ndax nga xam jéeg noppam yu rëy yi léeg-léeg du tee yat waay dal mu door a def li nga bëgg. Teel teel léeg-léeg nga yor gis ko yoru xiir, waaye aw fas la koy dóore, waaye yor xiir jëmale ko ci mbaam bariwut lu muy am. Mbaam moom aw yar wala yat, te moo gën a rëy ay nopp, aw fas gën koo rëy yeneen yi, waaye rëyaayu noppam yi da koo amalul njariñ. Kàddu ga it noonu la foore, waaye amalul njariñ. Moo tax borom bi ne kàddu gi mu gën a bañ te mooy waaraate wi mooy kàddu mbaam. Waaw, inna ankaral aswaati la sawtul xamiir. Waaw, kàddu mbaam. Yàlla xasut dara ci lim jur, maanaam astaghfirullah ci lim bind. Waaw, ci lim bind, lim bind du ci xas dara, du ci sikkal dara, waaye sikkalul mbaam en tant que kàddoom, ndax mbaam la moo ko binde noonu. Waaye nit mi bind wormaal ko, teral ko, def ko ni mu def, mu bëgg a mel ne mbaam, yàlla da koy xas, ndax da ko naan da ngaa wàccee sa bopp, ndax yow waroo woon a mbaame nii ba mel ne mbaam. Waaye xasul mbaam, xasul mbaam de. Waaw, ndax mbaam moom noonu la mel, looloy natiiram, noonu la, noonu rek la mën a def. Mënta fos fos lu ba doonu fos, wala mu xar-xarlu ba doonu fos, ba doonum xar, te yàlla bëggul sax mu def ko. Waaye nit nag buy mbaam mbaam lu ba mbaame, borom bi subxanahu wa taala nag mere ko, ne ko kàddu gi ma gën a bañ ci kàddu yi mooy kàddu nit guy nuroog kàddu mbaam. Waaw, kàddu nit guy nuroog kàddu mbaam. Mbokk yi, ab joxoñ a ngi noonooti, nga xam ne alquranul karim noonu la ñu toppee, noonu la ñu toppee ci wàllu yar, noonu la ñu toppee ci wàllu orientation. Ñu ñëw ci marché bi ci wàllu jënd ak jaay.
Ñu ñëw ci wàllu chiffre d'affaires yi, ñu ñëw ci wàllu budget yi ñu wate, ñu ñëw ci wàllu dépense yi ñu joxe, mu ñëw ci wàllu lépp luñ bokk te mu jëm ci lu ñu natt. Alxuraan ne na mat, na mat. Bu ngeen di peese, na peese bi mat. Bu ngeen di natt, na peese bi, na natt ga yem. Waaw, na natt ga yemoo. Peese bi na mel ni mu war a mel, na balancé. Waaye natt ga itam na fees. Wa awful kayla ida kiltum. Waaw, wa awful kayla ida kiltum. Waaw, na ngeen di matal natt gi bu ngeen di natt. Waaw, bu ngeen di natt na fees, na mat, na mat. C'est-à-dire bul mel ne koo xamante ne nii ab njublang nga bëgg a doon ci penc. Gis nga, day yóbbu lépp lu mën a doon, day yóbbu lépp lu mën a doon ci wàllu matale. Nga xamante ne doone ñii ñoo ànd ak man, ñoom laay defal lii, ñii ñoo ma contre, kon ñoom du ma leen defal lii, ñii laa bëgg, ñoom laay defal lii, ñii laa bañ, moo tax du ma leen defal lii. Yàlla nee na déedéet. Waaye nag wasiinu bil qistaasil mustaqim. Waaw, dee leen peese, waaye dee leen ko teg nag ci nattukaay bu jub. Yàlla nee na loolu de aw yiw dong nga ci nekk, te moo gën a neex a nettali, te it lu rafet la, moo gën a rafet ak nettali. Wa ahsanu ta'wila, moo gën a rafet am prix, moo gën a rafet ak ta'wil. Waaw, loolu delluwaat ci jikko, delluwaat ci comportement. Alquranul karim joxoñ ci joxoñu rafet yooyu. Ñetteel bi, te sax foofu laay noppee ci exemple bi ma doon joxe, ndax suñ digganteeg alquran rek laay joxoñ. Ginnaaw dañoo noppee ci koor, te weeru koor nekkoon weeru alquranul karim, borom bi ne bul dugg ci lu sa yoon nekkut. Waaw, rik waay, bul dugg ci lu sa yoon nekkut, bul dugg ci lu sa yoon nekkut. Waaw, lu sa yoon nekkut tegtalewu ne lu yàq nga ne sama yoon nekku ci, wala lu baax loo mën a amee tiyaaba nga ne sama yoon nekku ci. Waaye lu sa yoon nekkut nag mooy loo xamul dara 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 dara. Waaw, loo xamul dara ba noppi nga ne ca lijj, nga ne ca lijj, nga xam ne yàq rek nga cay def. Wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun, mooy loo xam ne amoo ca xam-xam. Waaw, loo xam ne amoo ca xam-xam. Gis nga lu ñëw ci yow en tant que ab julit, day jaadu nga xam ko ba noppi. Da ngay laaj ña xam. Sëñ Moussa Ka ne man ku xamut laajul ku xam, xawmaw layam. Waaw, ku toppatul yàlla, waaw, na toppi waayam, c'est-à-dire na toppi ku ko woon yàlla. Gis nga ci sariya dañoo bëgg nit ki muy laaj ku xam ba noppi di topp kuy dem. Du borom xam-xam yëpp la ñu roy, déedéet, du borom xam-xam yëpp la ñuy topp de. Waaye nag borom xam-xam dañ koy laaj, borom xam-xam moom dañ koy laaj. Moo tax wa yasalil ulama, waaye nag wa yaqtadi bil mutabbiina li sunnati nabii sallallahu alayhi wa sallam. Booy laaj, laajal ku xam, booy topp, toppal kuy dem. Ndax nit dana xam ba noppi te demut, demut fu, waaye nag aalim la moom, mën na laa leeralal masala yëpp. Waaye nag boo moytuwut moo ko sondee la yem de, bi muy leeral mi ngi lakk boppam. Yal nañu ci yàlla musal. Mooy ko xam te du jëfe lim xam, yal nañu ci yàlla musal. Waaye bul dugg ci loo xamut. Yàlla nee na bul dugg ci loo xamut, ndax dama laa jox jumtukaay yu war a tax nga xam. Dama laa jox jumtukaay yu war a tax nga xam. Jëfandikoo ko, jëfandikoo ko, ndax kat lu ma la dénk la, waaye du ay nekkut finition rek ci sa jëmm ji. Nopp yi ma la defal, sa dégg gi, sa gis gi ma la defal, sa xel mi ma la defal, yàlla nee na defuma ko noonu rek. Waaye kullu ulaika kaana anhu mas'ula, yooyu yëpp dama koy laaj ëllëg yowmal xiyam. Waaw, kon nag bul dugg ci loo xamut, bul dugg ci loo xamut. Li la déglu di tax nga xam ko, na nga ko déglu ba xam ko. Li nga xam ne gis mooy tax nga xam ko, na nga ko xool ba xam ko. Waaye li nga xam ne nag xalaat mooy tax nga xam ko, na nga jëfandikoo sam xel ba xam ko. Waaw, yii na nga ko jëfandikoo. Xamal ne sa bopp bi du pour yanu dong, waaye dafa am yu ci daje, muy ak déggukaay wala ay déggukaay ñu naan ko nopp, wala ay gisukaay ñu naan ko ay gët. Bu bët yi muuroo, xel maa ngi fi. Waaw, yii borom bi subxanahu wa taala nee na dañ la koy laaj ëllëg yowmal xiyam. Kon nag gannaaw dañ la koy laaj, na nga ko jëfandikoo ba doo dugg ci loo xamut, doo dugg ci loo xamut. Mbokk yi, yal nañu yàlla xiir ci ñu mën a jaamu, ñu mën koo jaamu, waaye mu xiir ñu itam ci ñu farlu ci xamaat suñ bopp. Ndax ku xamut sa bopp kat, loo wër doo ko gis, loo yóotu doo ca jot. Waaye faaw nga xam fi nga nekk mooy fan, muy àdduna fii. Buñ ko xamee ba noppi, ñu xam lan moo ñu fi indi, ñu xam lan moo ñu fi indi. Ndax kat àdduna am na ñuñ fi fekkoon, ñooña dem nañ. Am na ñoo xam ne suñ ginnaaw lañ ñëw fekk ñu fi, dem nañ bañu fi. Kon xanaa ñun war nañoo xam ne bis dana ñëw ñu dem. Léegi nag foo xam ne da nga faa nekk te da nga fay jógee, war ngaa laaj lu ma fi wut.
Fa ma jëmit war ngaa laaj nag foofa lu fa am ak lu ma fay jariñ. Buñ la ko waxee nag te nga xam ne fii nga koy fàggoo di yóbbaale, boo sàgganee ba fàggootoo da ngaa nitewut. Moo tax suñ càggante gi ñàkk a xam lay tekki. Waaye ku xam te xàmmee te am ndimbalul Yàlla da nga tàmbalee jëfe. Te ku jëfe li nga xam te teg ko ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam tàmbalee jub. Te ku jub noppalu noppale. Yal nañu Yàlla defal ak njub. Ñoo ngi leen di jaajëfal, ñoo ngi leen di jégaluwaat bu baax, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Jaajëfal leen, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall ginnaaw biñ ko massawoo coono ci koor gi, ndokkel ko moom it ci xutbaam ci kori gi, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu fay ko. Di bég ci ñaan yi muy ñaanal, waaye di ko wax ne ko jotaguma ci sama ndéwénal. Démb damaa laaj ndéwénal ba sonn, waaye tuuti laa am ndeysaan. Bu doon oustaz mu ne yal na ma Yàlla yërëm. Moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.